Mooy boppu saaru suuratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Saar wi la Yàlla tuddee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Saar wi Makka la wàcci, ñii ne Madina, waaye li gën a wér ci mufassiruna yi daal dañ ne Madina la wàcci, ndax bi yonantu bi génnee Makka di gàddaay ci yoon wi ci la saar wi wàcc. Te comme xas na génn na Makka rek, Madinatu la, dañ koy askanee Madina. Moo tax ñu ne saar wi madaniyatun la. Saar wi nag boo ko jëlee mook saar wi ñu génnee dañoo jokkaloo. Boo dindi woon bismillaahi rahmaani rahim gi rek mën nañoo ànd ñoom ñaar, da ngay foog ne wenn saar la, ndax yaa jeexaloo ne fa hal yuhlaku ilal qawmul fasiquun, ndax Yàlla du xalak kàccoor yi. Ñu ne ko ah kay, ñan ñooy kàccoor yi nag? Mu ne alladina kafaru wa saddu an sabilillah. Moo tax boo dindoon bis basmala gi rek ñaari saar yi mën nañoo nekk benn. Saar wi nag booy calculer aayaat yi 38 la, 38 aaya. Sooy calculer baat yi 539 la, 539 baat. Sooy calculer xuruuf yi 2349 la, 2349 xaraf. Saar la wu yonentu bi fonkoon, daana bëri lum ko daan jullee julleeg suba. Julleeg suba li gënaan a bëri saar wi la daan jàng, suratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di saar wu ko Yàlla jagleel nag, ndax fii ngay door a gisee turu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tuddee ko saar wi fii. Saar wi nag dana jàngale comme rek affaire yi guerre. Bu waxee yéeféer yi fa ñu jëm ci safara, tudd jullit ñi fi ñu jëm ci aljaana, def li balaaxa ulamaaw balaaxa di tuddee muqaabala. Su ca bàyyeekoo nag day wax ci guerre yi: yéen jullit ñi fu ngeen toll dee leen guerre feek ba yéeféer yi jébbaloo dugg ci diine ji, wala ngeen yeew leen def leen ay jaam. Loolu dana ci wax tamit ci wàllu guerre, ndax mbiram Madinatu Munawwara yonentu lem nekk Màkka yépp 13 at farataaluñ ci moom xeex. Ku foo aydiyakum wa aqimu salaata rek lañ leen wax. Bañ demee nag ba dem Madinatul Munawwara nag, ci atam ñaareel ma nag ci la guerre yi commencé nag di Yàlla digal ko ci moom, ci uzina lazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna la ala nasrihim la qadir. Foofa la guerre yi door a commencé. Loolu lay wax si nag nii. Mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alladina gaaya nga xam ne kafaroo dañoo weddi Yàlla, wa saddu ñi dëdduloo ñu dul ñoom an sabilillahi walis diine Yàlla ji. Ñooñe de luñ mën a def ci lu baax tamit, adalla sippi na moom Yàlla amaaluhum seen jëf yu baax ya. Walladina ña nga xam ne nag amanoo gëm nañ, wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, ñépp dugg. Mu ne wa amanoo ñu gëm bi maa ca la nga xam ne nuzila wàcceef na ko ala Muhammadin ci sayduna Muhammad. Def na maanaam zikrul xaas baxdal aam, ndax wa amanoo wa amilu saalihaat dugaloon na ñépp, mu dugalaat ne wa amanoo bi maa nuzila. Wa huwa te loolu ñu gëm muy alquran ñi wàccee ko it alxaq mooy dëgg ju sax min rabbihim gu waaye seen borom. Ñii melokaanoo ni de kafara jéggal na laahu Yàlla sayyi'aatihim seen ñaawteef yi, wa aslaha xéwénal na moom Yàlla tamit baalahum seen mbir ba dëppale leen ak lu baax rek lañ mën a def. Dhalika boo gisee nag ñële di noonu Yàlla yi di xéeféeri Yàlla sippi seen jëf ya, ñii di soppee Yàlla yi Yàlla jéggal leen seen rëcc-rëcc ya, bi anna lazina ci sababu naka ña nga xam ne kafaroo dañoo weddi Yàlla, wattabaxoo ñu topp albaatila shaytaana. Wa anna lazina ndaal ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ ñoom ittabaxoo topp nañ alxaqa alquran min rabbihim bu bàyyi ko seen borom. Kadhalika mbir mi kan noonu la demee, yadribu dana sadd laahu Yàlla naas ñeel nit ñi amsaaluhum seeni mbir, te mooy mbiri ñaari kuréel yi, muy kuréelu xéeféer yi ak kuréelu jullit ñi. Seen mbir ngoog Yàlla leeral na ko. Kan ay jàngoog dafa bëgg a wax képp ku gëmul Yàlla nekk fii ci àdduna, loo mën a def ci lu baax ci jokk bokk, loo mën a def ci lu baax ci dimbale néew ji doole yi, loo mën a def ci lu baax ci gas ay teen wala ay forage, wala nga tabax ay hôpitaux, wala nga faj ñu feebar ñi, Yàlla nee na fii laa la koy fayee, bu àllaaxira ma wàccoog yow. Ndax dafa bokk ci charte yi tax may fay jëf ak àllaaxira pas-pas bu wér. Te nit bu gëmul Yàlla rek, wéetalut Yàlla, nanguwul yonantoog yonantu gi, pas-pasam baaxut. Kon duma ko fay dara. Moo tax Alquran wax na ko ci beneen aaya: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran. Lii nag boo déggee mu wax ko, xare keroog xare Badar la, seen kàngaam ya ñoo tànkoon ndox di ko nandal nit ñi. 12 nit ñoo doon nandale. Abi Jahlin ca la bokkoon. Lu baax loola ñu doon def nag, di jox nit ñi ñuy naan, ñi foog ne dañ ci jëlee genn payor. Yàlla ne déedéet, fii laa leen koy fayee, ngelaw lu neex la leen di upp ak xaalis bi ma leen mayak, doom ya ma leen mayak, jàmm ya ma leen mayak, waaye buñ ñëwee àllaaxira rek ma kitoog ñoom, du ma leen fay dara. Moo tax kon ku gëmul Yàlla, lu mën a def ci lu baax tamit bu ko tuddee jaamu Yàlla. Xalifa bu tedd ma Mawlaay Haaji Omar, bu ñu mosaane gis ku baax lool te gëmul Yàlla di def lu baax, ñu ne diw de ni mu baaxee, mu ne bul waxati de dafa baax, neel dafa laa biir. Nit bu xasee wedd Yàlla, wedd yonantu, mënta baaxati, neel dafa laa biir rek. Moo tax kon nit bu weddee yonantu bi, tuddee ko ku laa biir, waaye mu ne bu ko tuddee ku baax. Su ko defee kon aaya ji tegtale na loola. Mu ne na ñi nga xam ne ñoom am nañ, baax nañ lool, di def lu baax, seen pas-pas wér, ñiy def lu baax ci farataaki naafila li Yàlla wàcce, yonantu bi ñu gëm ko, ñooñu de man Yàlla seen bàkkaar yañ amoon sax dama leen koy jéggal, seen mbir maa leen koy yéwénalal, dëppale leen lu baax rek moo leen di ñor. Yàlla nag mu ne boo gisee ma def lii te mooy ma jekkal sama soppe yi, jekkali sama noon yi, ndax kat sama soppe yi dañoo topp Alquran, sama noon yi dañoo topp saytaane. Moo tax ma jekkali leen. Su ko defee ñii nga xam ne tamit ñooy samay soppe, ma jekkal leen. Kon ku bëgg Yàlla jekkal la ci àdduna ak àllaaxira, toppal Alquran, def ndigle ya, bàyyi tere ya, di ko jàng loo ca man. Boo mokkalee baax na, boo mokkalu tamit la nga ca mokkal la ko néew dee ko jàng. Waaye nit kuy gàddaay Alquran du am leer ci dundam. Nit ku gàddaay Alquran bu dee buñ ko dugalee ci bàmmeelam du am leer. Ab jullit war na saa yu xëyee jël dara ci Alquran ak lu mu tuuti tuuti, def ko muy ab doos. Yàlla nee na sax même bu ngeen feebaree jël leen ko. Kon alima Allahu, am na nu mu ko wax: an sayakun minkum marda wa axaruna yadribna fil ardi yabtaxuna min fadlillah wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah. Waaye loolu lépp muy ay ngant mun tere mu ne faqra'u maa tayassara. Kon loo xat-xat bu ne jëlal doos nga def ko, loo feebar feebar jël ci dara, ndax boo feebaree bi nañ ay ordonnance yooyu jël, bii ngay naan suba, yi ngay naan bëccëg. Defal Alquran muy sa ordonnance boo xam ne heure bu ne dee ko jël. Loolu mooy li gën. Alquran nag fi mu gënee nga di ko jàng fajar, fa la ëppee yool. Inna quran al fajri kaana mashhudan, foofa la ëppee yool. Boo ko mënee daal bala ngaa dem ca julli ga, julli suba ga rek jàngal. Boo ko mënut, boo julli jee ba ñëw nga ubbi sa kaamil, lu mu néew néew nga mos ci. Buy ñaari hisib baax na, buy juróom baax na, buy juróom-ñaari hisib ak loola baax na. Soo ko mënee xaaj juróom-ñaari xaaj, semaine bu ne nga wàccee benn kaamil baax na. Alquran ku la ci mën a la man. Li ñu bekkoorloo yépp ak li ñuy suñ jafe-jafe yépp, dara waralu ko wan Alquran gannaaw rek mooy suñ problème. Bana wax jooja mi ngi dugg ci wàllu xare, ndax nag Yàlla ñaari jumtukaay la teg ci loxol yonentu Yàlla Muhammad mu cay woote sallallahu alayhi wa sallam. Jumtukaay bu njëkk bi mooy Alquran, ñi xelu ñoo ko tax a jug. Jumtukaayu ñaareel bi nag mooy guerre, ndax am na nit ñoo xam ne tamit loo leen waar waar, wan leen yoon, mënu ca dara, fokk nga jaamaarloog ñoom. Moo tax kon nag ñi xelu soo leen waxee Alquran ñi xelu ñëw. Ñi nga xam ne nag ñoom wax dëgg Yàlla fokk nga guerre ak ñoom, ñooñu comme dañuy xelu ñëw. Ko tax ñaar a ko wuy si, ñi xelu ñëw ak ñi xelu ñëw. Ñi xelu nag ci guerre lañ mën a bàyyee ko. Ñi xelu nag da nga leen di wax Alquran ak njub ak baax ak yonent bi rek ñu nangu ko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xelu ñëw nag, nga xam ne guerre a koy waral la Yàlla wax na guerre bi tàng, rey leen leen bu baax a baax a baax a baax, ndax comme gëmuñu Yàlla, ndax ñooñu dootuñ ay nit, jëmmi mala rek lañ yuñ solal jëmmi nit, waaye jikko nekkatu fa. Guerre bi nag li muy bëri bëri tamit ndeysaanam dañ koy tooñ rek mu fayu, wala ñi dal ci kawam rek mu attaqué boppam, moom mu protéger boppam, guerre juddoo fa. Waaye tug rek attaqué ay nit dal seen kaw, yonentu musu koo def. Yëpp loolu rek mooy guerram yi. Xareem yëpp boo ko calculé 74 xare la lay jox, moom la yonentu bi xare ci dundam. 70 xare ak ñeent, 74 guerre la def. 70 xare ak ñeent yooyu boo ko doon calcul, 27 xare mooy yoo xam ne moom ci boppam teew na ca. 27 xare ci la yonent bi teew.
Soo ko ci génnee 47 moo cay des. Yooyu moom dafa yeble waaye demut. Moom lañ tuddee saraya. Saraya jamu sariyatin, moom lañ mag ñi tuddee ñàngal, moom lañ tuddee ñàngal. Maam Khalifa def na ko ci benn téere, tuddee ko maanaam Thaqiratul Ataaya fil Wufuudi wa Saraya. Suñu waajur wu tedd bi Seydi Mouhamadul Amin mool na ko di ko jox borom xam-xam yi. Nga xam ne mbooleem guerre yi yonantu bi demut, xam ne dafa caa yeble rek waaye demut ca benn, yooyu yëpp mu def ko benn téere. Loolu sax néew na, tumuranke na ko ci taalif. Téere ba tamit nekkoon loo xam ne tabaarakallaahu dañ ko daan dégg rek waaye mënuñ koo gis. Mu def gëstoom ba jot ca téere ba, mool ko, ñu moolee ko Égypte, mu tasaare ko ci àdduna bi, ñu di ko jariñ. Boo demee ba tey saawiya Cheikh na Tijaani ba, ña ngi fa teg téere ba. Boo demee ba Qaahira Égypte, ña ngi ko fa, da nga fa fekk téere ba, muy Zaqiratul Ataaya fil Wufuudi wa Saraya. Loolu liggéeyal xam-xam ne yàlla na ko Yàlla fa yiw. Su ko defee kon geeram yëpp loolu la yim teew, 20 xare ak juróom-ñaar la. Maam Alaaji Maalik nga koy wax wika magaasihi yahdi. Am na ñu gëm ne yahdi la. Boo jëlee yahdi nag 29 la lay jox, parce que yaa 10, beneen yaa gi 10, del 4 nga jël maanaam tamit haa googu jox la, haa un gi jox la 5, mu jox la 29. Wika magaasi yahdi mubridan. Am nañu jàpp ne mu ne kabidu, am nañu jàpp ne mu ne kabidu la. Boo jàppee kabidu nag 26 la lay jox, ndax kaaf 20 la, baa ñaar la, del 4 la, mu jox la 26. Kon dafay am werante rek ci ulama wu siira. Siira nag naka jekk werante mooy seen mbir, ndax ñii ne 27, ñii ne 29, ñii ne 26, demet noonu lañ koy calculer, yu bëree bëri la. Su ko defee nag guerre yooya 27, 26, 29, yaa xam juróom-ñeenti guerre la ci yonantu bi bocci jaasi xeex. Yi ci des dañ ko defal mbaar rek mu dànd nit ña di ñaan, waaye bocci wut jaasi xeex. Juróom-ñeenti xare rek la yonantu bi génnee jaasi xeex. Juróom-ñeenti xare yooya tamit kenn nit la mos a rey, mooy Ubay ibnu Xalaf. Moom la mos a rey ca xareeb Uhud. Te li tax mu rey ko, moo jëloon aw fasam di ko yafal ca Màkka. Loo koy defee? Mu ne ci lay war pour rey yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi di ko waxee, di ko waxee ba yonantu bi dégg ko. Yonantu bi ne kooku de maa koy rey. Nit ñi di ko waxee, di ko waxee ba mu déggaat ko moom tamit. Bu naroon a texe far force mu dem tuubi, waaye mu ne ah, man bi may wax ne maay rey yonantu bi, sama bakkan dong laa ko teg, waaye moom comme wax na ne moo may rey rek, moo may rey. Li ma koy bañ bañ, xam naa ne wa maa yantiqu anil hawa. Moo tax keroog xare Uhud ci la ko yonantu bi rey. Halla badata qablahu bi nukuri ala abi jahlin raisil kufri summa tura muthanniyan bibnil xalaf abil maqtuli xaqan issadaf. Moom lay wax noonu. Kon su ko defee nag ñañ jàpp ca guerre ba, Yàlla ne yonantu bi ñett laa lay tànnaloo: bu la neexee nga jéggal leen, bu la neexee nga rey leen, su la neexee nga laaj leen jot, ñu yëkkati seen alal joxe ko, ku njote dem. Noonu la defeen xare Badar. Xare Badar laaj na leen alal, ñi amul, mu ne dañ leen jox kenn ku ne 10 xale, nga jàngal leen bañ mën a bind, jàngal leen ban fer ijji. Naka jekk lislaam diine xam-xam la. Ne xéeféer yooyu lañ xam, du alquran, waaye nañ la mën a jàngal rek ba nga mën a liir. Même bu dul alquran nga mën a liir arab, nga mën a fer ijji, xaraf foo mën a xàmmee ne lii la. Loolu boo ko xasee xam, xam alquran dafa lay yomb, ndax ci arab lañ ko wàccee. Moo tax kon loolu moo doon seen jotu ba ñoom ñi jàppale ca bàyyi taxam ba ndeysaan, yeew ko, yeew ba dëgër lool. Ngi ñëw ci nga ko ah yonantu, sa bàyyi tax ba yeew ba dëgër na de, dañ ko bëgg a yoxamal. Mu ne bu ngeen ko naree yoxamal, yoxamal leen ñëpp. Loolu mooy maandu. Taf te terewul mook bàyyi mu bokk benn bàyyi, waaye mu ne bu ngeen naree yoxamal te yeewam bi, yoxamaale leen ñëpp rek. Kon xare boobu lay wax ni na tàng, noonu la ko Yàlla bëggee, moom lay wax si. Moo tax mu ne ida laqaytum, dem daje ngeen, allazina ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ Yàlla, fa na ngeen leen dóor darba riqaabi, dóor ak joggare yi. Dafa xasaf fexel ja, fadribu darba riqaab xatta ida asxantumuhum, ba ngeen bëril ak rey ci ñoom. Ña nga xam ne nag deexuñu, fa suddoo, na ngeen leen xeew, alwisaaqa, ca jéng ya, na ngeen leen yeew yeew bu dëgër ca jéng ya, ba duñ rëcci, ba duñ leen mën a rey yéen tamit. Su ngeen leen xeewee ba pare, fa imma benn man nan, na ngeen leen xewe ak xewe tamunnu na man nan mu xasaf ko. Fa imma benn na ngeen leen xewe man nan ak xewe baxdu, gannaaw ba ngeen leen xeewee, bu leen neexee. Wa imma benn tamit na ngeen leen njotuloo fi daan ak njot, xataa tadaa, jëm ba sippi, alxarbu, xare ba, awzaaraha, ay diisaangeem. Istiaaratu tabaiya la. Zalika, loolu boo gisee Yàlla def ko, law saaw bu sooboon laahu Yàlla lan tasara mu dimbale minhum ca yéen ba xare du am. Waaye def na ko nag li yabluwa, ngir na nattu, baxdukum, lenn ci yéen, bi baxdin, ci lenn.
Su ko defee nag, wala si na ñi nga xam ne xutiloo rayeef na leen fii sabilillahi ci diine Yàlla ji, te mooy ñañ reen xare Badar, falan yu di la du sippi moom Yàlla mukk amaalum seen jëf ya. Kon xare yi buñ ca bàyyeekoo, mu ne bu ngeen di guerre ak ñoom, dee leen dóor ci loos yi rek. Waxin la, sa noon booy xeex ak moom di ko dóor ci loos, day tax nga gaaw koo gañe. Ndax kat doomu aadama dafa bokk ci li koy gën a gaaw a rey mooy yar ay ngànnaay wala ay yar yu dal ci doq. Moo tax sax bañ la rendiloo gàtt bi, ñu ne rendil, daggal doq gi. Xam nga foofa doq moom lu fa xas di bàyyi ko dem na. Alquran wax na ko ci beneen aaya. Foofa dafa indi fexal ji, fii mu xasa fexal ji indi masdar ma. Fee dafa ne fadribu fawqa al a'naaqi wadribu minhum kulla banaanin. Fii nag mu ne rek fa darba riqaab, dóor leen ca joggara ya bu baax a baax a baax a baax, ba ngeen bëril ak rey ci ñoom. Ña deewut nag te ngeen jàpp leen, ñu nekk ay prisonnier, yeew leen leen, na yeew ba dëgër ndax buñ rëcc, na yeew ba dëgër ndax xam ne tamit duñ leen mën a fekk na ngeen leen yeewee di leen rey yéen tamit. Su ngeen leen xasee yeew nag, seeni jaam lañ. Su leen neexee ngeen jéggal leen ñi dem, ngeen libéré leen, bu leen laaj benn dërëm. Yonent bi def na ko xaswatu Bani Hawazin, jéggal na ñu bari. Def na ko tamit benn xare fële Bani Hawazin, ca la benn jigéen Zeynabu moo ñëw fekk mu toog, mu ne ko ah, fekk moom dafa bokkoon ki ngeen jàpp jaam. Mu ne man de su fekkoon ne buuru Kaysar wala buuru Kisra moo ma jàpp tey, sama affaire baax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kii jàpp ma, maa ngi moom ñoo bokkoon di nàmp, sama nàmpandoor la. Ñi koy waxee ba yonent bi dégg ko, xoolal ko luy sa preuve, mu jox ko preuve yu dëgër. Yonent bi ne dëgg la. Yonent bi libéré ko, libéré waale mboolem ñañ jàppoon ci xare ba. Aïcha daana wax ne mosumaa gis jigéen gu xamee barke, jigéen goo xam ne barkeem yaatu na ba mbokkam ya barkeewo ca bu toll ni Zeynabu mi, ndax ci jéggal gi ko yonent bi jéggal ak loolu may ko, moo ko mayaale ñu jéggalaale mbokkam yépp. Te ñooñu ay prisonniers yu bari lañu woon. Jël làmbaayam nga ndeysaan gim làmbaay woon, lalal ko ko ne ko toog ci, te pourtant tuubagu dugg ci lislaam. Nga xam ne ko ndeke ak mbokk dañ koy fonk, ak mbokk dañ koy sàmm, ak mbokk dañ koy xormaal, donte bokku leen diine bu ko dagg, boo terewul da nga ko war a xormaal. Kii tey mbokkam nàmpaaleem yonantu bi rek la, bokkuñ diine sax, waaye terewul jël na làmbaayam nga lalal ko ko. Ñu ne da koo teral a teral bañ foog ne njafeel ga mujj na soppeeku ak céet ngir ak fonk sa mbokk sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee tamit kon fa imaam man nan def na ko ñoo xam ne jàpp na leen, jéggal leen, comme yu mel noonu du jeex. Sumaamatu man jëlee woon najat xeew ko ca jàkkaay yonantu ba, saa yonantu ba ñëwee rek ne ko waaw noo def? Mu ne sant Yàlla rek, sooy xéwa nga xéwa ma, boo ma laajee xalal ma joxe. Ci suba ga mu waxaat ko ko, mu wax loola ba mu ñetti fan, yonantu bi ne jéggal leen ko. Ci la borom xam-xam yi jëlee ne ko bokkul ak diine di ab xéeféer, bu ko kuy jullit joxee ndigal mën naa dugg ci jàkka, kooku xéeféer loon te yonantu nañ ko xew ci biir jàkka ji. Kon bu waaye ñëwee damay tuub dugg ci diine ji, bul ne nañ ko tuubal ca biti, na dugg ci biir jàkka ji, yàqul ca dara. Mu jàpp naam jàppun, sangu xam sanguwut yëpp, sobeem ga newul ca jëmm ja, ca jikko ja la. Innamal mushrikuuna najasun, duhul jëmm ji, jëmm ji laab na. Wala qad karam naa bani aadama, mais pas-pas ba la Yàlla di wax ak jikko ja, waaye duhul jëmmi doomu aadama yëpp laab na. Su fekkee ne nag jullit la jox ndigal nga nekk ab ku dul jullit, lu mel ni sànc jàkka te ñu ngi koy tabax, te wax dëgg Yàlla tabax ba nag maçon bi wala entrepreneur biñ tànn duhul jullit, waaye moo ko dàq jullit ñi, ah su boobaa mën nañ koo jël mu tabax jàkka ji, donte duhul jullit, dara nekku ca. Boo demee tey jàkkaay yonentu Yàlla Muhammad ba ne tey ña ko tabax di ca masjidu rasul, ah am na nga si dul jullit. Loolu daal ñenn rek lañ tere ku dul jullit moom, fi ñu ko tere moom mooy mu dugg ca Kaaba ga. Kooku moom Alxuraan na ko wax, falaa yadxulu masjidal xaraami ba'da aamihim haada. Waaye fu dul masjidul xaraam, ku dul jullit mën na faa dugg su fekkee ne dañ ko ab liggéey buñ ko fa sant la, mu war koo mën a taxawee te moo ko dàq jullit ñi, dara nekku ci. Man na ñu dul jullit mën nañoo tabax jàkka yi, dara newu ci. Kon kooka su maamatu tuubagut, waaye terewul ña ngi ko yeew ca jàkka ja. Kon mu ne na xare bi tàng, rey leen leen ñi ngeen jàpp, ba bu leen neexee jéggal leen, bu leen neexee tamit fa imaa fi daan ngeen laaj leen njot, ñi jotu dem. Lu la yonent bi laajoon xare Badar, ñi joxe njot. Mu ne def leen ko fekk ba ñu tëralee seen ngànnaay. Istiaar tabii la, awsaar mooy jam'u wisru, mooy lépp lu nit ki gàddu rek mu koy diisal. Moo tax Yàlla sax dana ko tuddee bàkkaar. Kenn ku ne ci ñun sa bàkkaar yaa nga diisal, nga ko yëgul rek. Alquran wax na ko wala taziru waasiratun wisra uxra. Kon wisru ci la baat bi bàyyee ko. Mu dem mu jël nag tuddee ko ngànnaay, ndax kuy dem di gar guerre yi sa ngànnaay ngay téye, moom ngay yóbbuwaale. Far nag mu far tuddee ngànnaay baatab wisru, def ko istiaaratu tabiiya. Yàlla ne bu ma neexoon du ngeen guerre sax, may xëy xëy rek notal leen xéeféer yi, waaye li ko doon du ma man du kon yéen du ngeen xàmmee ñi dëggu ak ñu dëgguwul, man xàmmee naa leen.
Waaye nag lii tax ma man leen a feeñal ba ngeen xàmmee leen ci guerre. Su guerre xawee rek, jafe-jafe xam rek ci ngay xamee ku dëggu. Bu jafe-jafe amee rek ci ngay xamee maanaam am naafiq. Waaye lu yomb lépp lépp am, wax dëgg Yàlla, foofu doo xamee ku dëgguwut. Loolu kenn mënu koo xam. Ndox mu sedd maa ngi jar, maa ngi ceeb baa ngi tooy, fooy xamee ku dëgguwut? Waaye bis bu jafe-jafe amee, ah, su boobaa ngay door a xam munaafiquuna yi. Moo tax Yàlla nag def naa ko ngir nattu leen, nabluwa ba'dakum bi ba'din, nattoo jullit ñi ñi dee ca xare ba dem aljana, nattoo xéeféer ñi dee ca xare ba dem safara. Waaye nag maa ngi leen di xamal ne ñañu rey ca xare ba te mooy xare Uhud, dañ cee rey ñu bari, lu mat 70 rey nañ ko ndeysaanam ci ay jullit. Xare bu metti la, ci lañ daana yonentu bi ca kàmbu ga, damu sellam ba xaañ ko. Xare bu metti la. Yàlla na ña ca dee tamit nag aljana lañ jëm. Wallaay seen jëf ya duma ko sànk, ku ca dee dem aljana, te ngeen ca dee ñu bëree bëree bëri lañ. Moo tax mu ne sa yahdihim, dana gindi leen moom Yàlla, wa yuslihu, dana xéwénal baalahum seen mbir, wa yudxiluhum, dana tàbbal leen aljanata aljana ja jan aljana arrafaha, aljana joj xamal na leen ko, aljanata aljana arrafaha, aljana joj Yàlla teeyal na ko lahum ñeyal leen. Su ko defee yaa ayyuhal lazina, gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla, in tansuru, bu ngeen dimbalee diine Yàlla ji rek, in tansuru, bu ngeen dimbalee laaha diine Yàlla ji, yansurkum, Yàlla mu dimbali leen ci seeni noon, wa yusabbit, mu dëgëral aqdaamakum seen ndëggu yi. Bu ko defee nag wa inna wallazina, ñi nga xam ne nag kafaru, ñoom weddi nañ, fa taasan, toskare lahum, dal na seen kaw, wa addala, sippi na moom Yàlla amaalahum seen jëf ya. Zalika, boo gisee Yàlla sippi seen jëf ya, toroxal leen, bi annahum, ci naka ñoom karihoo, dañoon sip maa anzalallahu, Yàlla wàccee na ko, fa ahbata, moo tax sippi na amaalahum seen jëf ya, ñu war a dem safara. Su ko defee kon nag Yàlla ngoog nee na ñi topp sama yoon ni maa leen di gindi, di leen teete, maay defar seen mbir ba dugal leen aljana. Arrafaha nag mën naa bàyyi ko ci maarifatu, mën naa bàyyee ko ci arfu. Arfu ji firi xet, moo tax ñu firi la ko ñaari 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 façon. Su fekkee da nga ko jëlee ci baatam maarifa, hadis ñëw nañu ne ku dee dib jullit war a dem aljana, sa aljana ga, sa logement ba, da nga ko xam nu raw ni nga xamee sa kër. Tey kat ku wàcc Ndakaaru gii, foo mën a am kër ci Ndakaaru, nga wàcc fi ànd ak sa xel, nga jël taxi mbaa sa oto, yaag moom ba ca buntu kër ga. Boo demee tey ci réewi tubaab yi, fu mel ni Amérique, nga xam ne tey fu naqaree xam la, réewam la moo xam ne ñëpp a fa dajee. Soo demee tey gaa ya fa nekk yàgg fa ak ña fa dëkk, lu kër ya niroo niroo, tabaarakallaahu, kenn ku ne sa bunt dana la yóbbu ba sa buntu kër. Su ko defee nag ca mbedd yaag ñoom Manhattan ak Bronx ak yooyu yëpp, la muy jaxasoo jaxasoo, gaa ya fa miin ñoom xam nañ ko. Yàlla ne kon tamit yonentu bi ne ni ngeen xamee seen kër yi fii ci àdduna nu ko raw, yéen jullit ñi texe, noonu ngeen xamee seen kër yi ci aljana. Sooy paral jël sa logement ci aljana, bu la neexee boo ko defee mu bàyyee ko ci maarifa, soo ko bàyyee mu bàyyee ko ci arfu nag jii firi xet, mooy aljana joo xam ne Yàlla teeyal na xetam nga, ndax xet ak aljana doxab 500 at la. Soo bu la aljana sorey doxab ci 500 at, xet gaa ngay commencé di bonni ci yow. Kon xam nga ne ku foofa duggee kéemaan la. Parfum yi sax lu parfum neex neex, wallaay boo ko tuuroo yaakaar naa xet ga mënta passé 30 mètres. Waaye moom nag xet goo xam ne dana sàlli lu ëpp doxab 500 at, googa xet moom kenn xamul xet ak lan la, goo xet xamul ci aljana. Kon nag Yàlla nee na su ngeen dimbalee diine Yàlla ji, di ko liggéeyal ci tasaare xam-xam, di ko liggéeyal ci jihaad, ci xare, di ko liggéeyal ci dimbale néew ju doole yi, kenn ku ne ak foo féetee diina ji. Damay wax toujours na diina ji kenn mënu koo féetee fépp, kenn kon dafa am foo mën a féetee rek, la ca des nag am ñu la fa ñu ko fa féetewoo. Waaye diina ji tool la yoo xam ne fa mu nekk, fa mu la mu laaj yëpp kenn mënu ko. Da ngay féetewoo fii, ñii féetewoo fee, ngeen di bay léeg-léeg seen soox-soox ya dajee. Su ko defee nag Yàlla nee na su ngeen dimbalee diine Yàlla ji, Yàlla dimbale leen ci seeni noon. Kuy dimbale diine Yàlla ji bu ragal noon. Yàlla dëgëral tamit seeni ndëggu, kenn du leen mën a daane. Ku ngeen songu daan ko, ku leen songu daanu, ku ngeen songanteeg toroxal ko. Su ko defee nag xéeféer yéen ñoom sippi naa seen jëf, torox nañ ñoom, safara lañ jëm. Yàlla na di wane ah ñu dogal tax ngi dem safara, mu ne ah xanaa gisoo ñu njëkkoon a weddi yonantu yi, ñoo leen xëppoon kattan te ñoom xalak naa leen. Moom lay wax si nii ne afalam yasiroo, ndax dañoo doxut fil ardi ci suuf, ñoom xéeféeri Màkka yi, fa yanzuru, ñu xool kayfa kaana, naka la nekk aqibatu lazina, mujj gaa yi nga xam ne min qablihim, ñoo leen jiitu woon. Ñoom ñooñu ñëpp damara bombardé ne laahu Yàlla alayhim ci ñoom. Walil kaafirina, aji nekk la ñeel xéeféeri Màkka yi amsaaluha, kem mujj gaa yooya. Zalika, mbir mi noonu la demee. Lu tax? Bi anna laaha, ci sababu naka Yàlla Mawla lazina mooy kilifa ak ña nga xam ne amanoo gëm nañ. Wa anal kaafira naka xéeféer yi laa mawlan déet kilifa lahum di leen ñeexal. Inna laa naka Yàlla yudxil dana tàbbal lazina ña nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla. Wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi. Fu mu leen di tàbbal jannaatin ay tool, jannaatin ay aljana. Aljana tajri yooyu dana daw min taxtihaa ca roon aljana ya. Al anhaaru dex ya. Anha wala dégg nga, wala si na nga xam ne kafaroo weddi nañ, yatamattaxuuna ñoom danañu bànneexu, wa yaakuluuna ñuy lekk, kama taakulu comme naka lay lekkee al an'aamu juru kër yi. Wan naaru safara maswan mooy nekk tàppuwaay di saxuwaay lahum ñeexal leen. Kon ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, mu Yàlla ne xanaa ñoom waa Màkka dañoo doxut, ñi ngi dox nii di tukki jëm Saam, di romb diyaaru Samuuda ya, di romb diyaaru Aad ya, di romb diyaaru qawmi Luut ya, te gis na ñi weddi seen yonantoo tax ma alak leen. Ñi bëgg a sax ci continuer di la weddi, fa ma jaar ak ñoom laay jaar ak yow, laay jaar ak ñoom. Su ko defee tamit nag ñoom xamuñ kilifa, te ko xamut kilifa da nga torox. Yéeféer yi amuñ kilifa, jullit ñi nag Yàllaay seen kilifa. Yàlla ku muy sa kilifa xam nga kilifa. Yàlla moomu di seen kilifa nag moo leen tàbbal aljana, jël xéeféer yi amul kilifa, nga xam ne daal ñoom ak mala yi ñoo xem kese. Maanaam wa yaakulu kama taakulul an'am. Boo déggee mu ne kama taakulul an'am mooy koo xam ne daal sa bànneexu bakkan nga topp, sa àdduna lépp ñaar la, sa awra ak sa biir. Moom ngay bànneexal rek. Xam nga mala yi loolu la ñuy def, fuñ toll ñu ngay sëy, fuñ toll ñu ngay lekk. Lekk amaluñ ko heure, bànneexu jigéen ñi amaluñ ko heure, fu leen neex ak ku leen neex rek. Nit nag bu demee ba mel noona, su boobaa rek Yàlla nee na mook bàyyi ma yeeyam. Moo tax kon aaya ji dal na ci kaw njaalokat yi, ñuy njaalo di mooy ñoo mala yi ñoo xem. Njaalo du dara lu du ku la neex ak fu la neex rek. Mala yi tamit ku la neex ak fu la neex rek ñoo xem képp. Moo tax saa yoo duggee di mooy di ak jigéen goo takkut wala góor gu la takkut, nga yëg nga ñàkk a yëg, delloo nga sa bopp ci mala. Ba nga delloo si bopp mala nag, moo tax Yàlla ne nañ la jëf-jëfi mala. Su fekkee amagoo jëkkër wala yow dencagoo, nañ la caw 100 yar, ndax kat mala moom bu defee lu ëpp dañuy jël yar bi rek dóor ba muy bëgg a dee. Waaye nag su fekkee denc nga mbaa ñu denc la, def leen ko ñuy def mala yi, mooy rey rek. Mala kat soo demee ba neexatul la kat, bëggatoo ko ci kër gi, da ngay tër rek nga rendi mu jeex. Kon rey leen leen, rey ga nag du rendi, jugal leen leen ci pax, gas ko ba mu tolloog seeni wóom, ngeen sànni leen i xeer ba ñu dee fa. Lii la Alquran digle. Kon nit ki saa yu njaaloo, mu yëg mu ñàkk a yëg rek, delloo na boppam ci mala. Njaalookat yépp ay mala lañ, mala lañ yoo xam ne dañoo sol jëmmi nit. Ku leen rey rek mala nga rey. Su ko defee nag moo tax yonentu bi ne moytundi leen njaalo, juróom-ñett, juróom-benni mbugal la ca ne. Ñett yëpp àdduna, ñett ya àllaaxira. Ñetti àdduna ya, njaalokat foo ko fekk xar-xaramam day ñëkk. Njaalokat foo ko fekk wërsëgam day humu, mënta xam dara. Njaalokat foo ko fekk mujjam day ñaaw. Njaalokat foo ko fekk safara lay dem. Njaalokat foo ko fekk day béel safara. Njaalokat foo ko fekk ba ca gën a métti, Yàlla da koy jéppi. Ku ko tudd, ku tudd, ku ko tudd rek, Yàlla ne ko bu ma ko kenn tuddati. Ndax am na ñoo xam ne Yàlla bëggul kenn tudd leen. Kon nag lii yaakaar naa dara jaru ko. Yonentu nee na safara dana xam toll benn moment boo xam ne dafay hubale. Safara xasaw lool. Ba waa safara sax ne waaw, safara tey moom xasaw na di. Xeet gi moom xasaw na di, lu ko waral? Ñi xamal leen ne awraay njaalokat yi la Yàlla boole di ko lakk. Seen awra yu góor yaak yu jigéen yi lañ boole di ko lakk. Moo tax kon lépp loo bànneexu ci njaalo, pareel lu gën a métti loola ci sa mbugal. Mu ngi lay xaar. Mooy yi ñi mooy Yàlla yëpp, gannaaw weddi Yàlla, gannaaw naan sàngara, njaaloo ci gën a bon. Te nag bëri lool ci suñ jamono ji. Jigéen ñi amuñ kilifa li ci ëpp, góor ñi jëmuñ fenn. Seen bakkan rek yàq avenir yi jigéen ñi. Nga topp koo xam ne xamul dara, mu trompé la, ëmbal la, yàq sa avenir, sa njàng ma yàqu. Lépp li ci ëpp nag parents yi rek ñoo koy dëgëral. Am baay joo xam ne kurus ga ni mu guddee, kaamil Alquran ba ni mu rëyee, nga nuyoo ko 5000, mu ne heggal ci biir. Seet sa doom yéen ñee ci saal bi, mu ne bàyyil ma may leen. Def nga musiba. Léegi-léegi yaay ja xam ca lu baay ja xamut, waaye 10 000 yañ koy nuyoo xaale tax na muy mës-mësal. La muy mës-mësal dana mos a feeñ de. Billaay bu éclaté mu am musiba. Kon jigéen ñi xam leen seen bopp, ñi leen di topp tus lañ xamut. Kon nag xam leen seen bopp de, ku ci fooyee sa bopp da nga ko réccu. Kuy njaalo da ngay gàtt fan. Kuy njaalo doo am leeru xar-xaram. Kuy njaalo doo am wërsëg. Loo yaakaar mu tas. Man ngaa dem ba dee ñi lay fat. Waaw. Nga nag fat nag, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag aaya yooya bàyyi na ko. Ma ngay wax ca ba tey ne ko dalal sa waa dëkk bi di waa Makka, xalak naa ñu leen ëpp doole, niti Samuud ñu leen ëppoon doole, niti Aad ñaa leen ëppoon doole, ndax ka ca gënoon a digg doomu 60 xasabu, ka ca gënoon a rëy 100 meetar, sa gaa yi matuñ 4 mètres. Ah, te ñee alag naa leen.
Sa gaa yi amuñ doole, seen tabax yi garanti wut. Ñee seen tabax ya ca montagne lañ daan tabax, nekk ay ponkal yoo xam ne boo ci xoloog nit mu mer, montagne bi lay buddi rek sànni la ko. Sa gaa yi nag ay kii lañ, ñoo kenn xamut, ay xusmaa ñàpp lañ. Ku ci mer xeer rek nga mën a yëkkati damiti mool, te ñooña xalak naa leen. Kon nag sa gaa yi buñ bëggee sax ci di la weddi, dama leen xalak, ndax xalak naa ñu leen ëpp doole. Mu tudd dëkk ba nag, namu ci ñooñ dëkk ba, majaasam aqliyu la. Moo tax mu ne wakam min qaryatin, bari na dëkk, waaye ñooñ dëkk la ca namu. Wakam min qaryatin, bari na dëkk, hiya moom dëkk ba, ashadu moo gën a tat min quwwatika ci sa dëkk bi, allati dëkk ba nga xam ne axrajat ka génne nañ la muy Màkka. Sa gaay ëhlëg naa ko te terewu xalak nañ ñooña. Ëhlëg naa ñu moo lay xam ne ñooñ dëkk ba la ca namu. Fala naasira te déet aji dimbale lahum di leen ñaal ba ma leen xalak, kenn ku leen mën a dimbale xamut. Afa man kaana, ndax koo xam ne dafa nekk ala bayinatin ci lay min rabbihi gu bàyyi ko ci boromam, ka man suyu na ndax mën naa xem ak koo xam ne taaraleef na ko, taaraleef na lahoo ñeel ko suu amalihi bon ak jëfam ja, wattabaxu ñu topp ahwaahum seen bànneex, mënuñoo xem. Yàlla aaya ji dafa wàcc ci yonent ba mu nekk ci xuntuma, ndeysaan ñi génne ko dëkk bi, mu wan dëkk ba gannaaw rek dugg ca xuntuma. Aboubacar fekk ko fa ñoom ñaar ca biir xuntuma ndeysaanam. Aboubacar ak bëgg yonent bi, mu xool xuntuma bëri ay pax lool, pax mum gis rek mu dagg ci yéreem fattee ko pax ma, pax mum gis rek dagg ci yéreem fattee ko pax ma, ba daanaka li des ci wóomam ak i jumba xam la dese. Ndeysaanam nag mu des benn pax moo xam ne bu ko fattee yéreem yi rek moom tamit tabaarakallaahu dootul dese dara. Mu far jël pax mooma nag wéer ca gannaawam nga ndeke jaana ca nekk, jaan ja màtt ko. Te yonent bi ndax sallallahu alayhi wa sallama fekk na ba mu koy màtt, Aboubacar mi ngi tàllal ténkam bu tedd ba, yonent bi jël xar-xaramam bu tedd ba lexem ya wéer ko ci. Li ko jaan ji màtt yaram wi tàng jër, Aboubacar respecté yonent taxul mu ñeme koo wax, waxu ko dara. Yonent bi sentir ne ko waaw sa yaram wi tàng na di, mbaa jàmm la? Mu ne maa foo ne dafa am lu ma laal de. Ñi gestu nii rek seen jaan ja, jaan ja nag moo ko matt. Foofa la yonent bi ñaanee la muy ñaan, tafli ko ko, jaan ja wàcc ca saasa. Léeg-léeg nga dégg xisakat yi wax ne jaan ja xam na fa 100 000 at, dafa ne fa bëggoon riisu yonent bi, neexal tànt rek la. Léeg-léeg nga wax loo xam ne da ngay neexal tànt bi bëgg gaa yi joxe rek, waaye jaana ko matt rek. Waaw, ndax léeg-léeg moom gaa yi moom tànt bi moom nuñ mën a indi xisa yoo xam ne ni dañu lay mën a joxe xaalis rek. Léeg-léeg nga dégg waaye yëkkati leen seen loxo yi, ku sopp yonent yëkkati sa loxo, dañoo bëgg loxo yi jege poos ya rek kese. Yëkkati leen seen loxo yi bëgg mu jege poos ba rek ndax ñi mën a joxe. Façon yalwaan mu ne da nga ko gis. Su ko defee nag mu toog ca xuntuma ndeysaanam, xool dëkk ba, ronkañ ya dal ca dënn ba, muy jooy ne yow yàlla génne nañ ma dëkk bi ma gën a bëgg, maa ngi ñaan yàlla nga ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg. Moo tax Maalik ak Saafi yu werante ci, Maalik ne Madinatoo gën, Saafi yu ne Makka gën. Saafi yu ne Makka gën, ñu ne ko lu tax? Mu ne fa la Kaaba ga ne, fa la Xajrul Aswad ne, fa la Zamzam ne, fa la maanaam Safa ak Marwa gi ñu daw fa la ne, fa la yonantu ba juddoo, fa la maamam yëpp juddoo, fa la Ibrahima ñaanoon ñaanam yu siiwee di juróom-ñaari ñaan, te loolu lépp amul Madina. Loolu la wax. Su ko defee nag Malik ne ko Madinatu Munawara moo gën, ndax kat dafa ne ñaara tax. Bu njëkk bi mooy yonantu dafa ñaan ne génnee nga ma dëkk bi ma gën a bëgg, yow yàlla, yàlla nga ma dugal ci dëkk bi nga gën a bëgg. Kon Madina la yonent la yàlla gën a bëgg, li yàlla gën a bëgg moo gën a foor li yonantu gën a bëgg. Ñaareel bi tamit yonantu bi nit la koo xam ne dundam amul perte, toujours tayam dafay gàccaal démbam, démbam di gàccaal bërki démbam. Moo tax alquran ne ko walal axiratu xayrun laka minal ula. Kon li ma wax yëpp ula la, muy Màkka njëlbeenu yonantu bi la, axiratu nag di mujj ak yonantu bi bañ denc ko fi mooy maanaam Madinatu Munawara, te yonantu lu mujj ci moom rek moo gën. Loolu ma Maalik wax maanaam Shaafi'i yu. Su ko defee kon nag mu jooy, waaye gis nga ko yàlla lam doon jooy xol ba sedd na. Dem na Madinatu Munawara def fa 8 at jëm 9, yàlla jox ko armée boo xam ne tabaarakallaahu waa Màkka mënuñ koo dékku. Mu ñëw dugg ak ñoom, ñëw nag 10,000 la woon ba muy dëpp la nekk 12,000, waaye 10,000 la ànd ak ñoom dugg ci Màkka. Mu nekk ay drapeau ñu dugg ca dëkk ba. Mu ñëw nag war a wër ci Kaaba gi. Yonentu mosta dugg Màkka lu dul dafa xarmal. Keroog boobu rek muy fatxu Màkka la dugg Màkka te xarmalut. Su ko defee ñëw wër Kaaba geek la ca aju, gaa yépp daw nag.
Noon ya daw nañ dugg ci seen néeg yi, ñi dugg ca roon lal ya, fu waay mën a nëbbatu dem nga nëbbatu, ndax am na leen armée boo xam ne mënuñ koo dékku. Ci la mujj nag Abu Sufyaan nag baxlaam ba xisa bu gudd la, jaar foofa ñi rëcci rëcci, jaar ànd ak Abbas, mu andi ko ba ci yonantu bi mu tuub. Yonantu bi ne ko nag ciral ko dara, ku bëgg daraja la, ndax am na nit ñoo xam ne boo leen jiitee, boo leen dara jàllul rek musiba am. Fexeel ne ko dara jaaleel ko rek, ne ko dugg këram rek nga sagalee ko ko ne kooku rëcc na. Yonantu bi ne ku dugg kër Abi Sufyaan rëcc nga. Yonantu ko ko sagalee, ku dugg ca Kaaba ga rëcc nga. Su ko defee nag yonantu bi seette woon na 12 ñoo xam ne dafa ne même bu ngeen leen fekkee ci rideau yi Kaaba ga sax ñi langaamu ca, na ngeen leen rey. Ñoom tamit ca ñam ko waxee woon, ca rideau yi Kaaba ga lañ leen fekk ñi langaamu, ñi rey leen ñoom tamit. Su ko defee nag xare bu gudd a gudd la. Yonantu bi nag gaa yi taxaw, mbokkam yi, ay xéeféer yi ñëpp sukk ci kanamam. Jekku na leen, mu ne leen: lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def? Ñu ne ko: ah, yow de mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax. Mu ne: tey ma wax leen la Yusufa waxoon doomi baayam ya: aqulu ma qaala axi Yusuf, la tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum. Jéggal naa leen. Moo tax Màkk ñu leen tuddee ahlu tulaqa, ndax ñoom ñëpp nekkoon nañ di jaami yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci benn bëccëg yonantu bi xëy libéré leen benn bis. Kon loola mooy mbaax: ku jekku sa noon da nga koy jéggal, waaye doo ko jekku jekkali ko. Jekku jekkali du ngóora, waaye jekku jéggal mooy ngóora. Moom la yonantu bi def ak noonam yi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Yàlla ne: waaw, yow mi nekk ci xujjatu bu leer naññi, ndax mën ngaa xem ak koo xam ne ñaaw ak jëfam rek la nekk, muy Abu Jahli nag, Abi Lahab ak yu mel noona? Déedéet, mënuñoo xem. Moo tax af man kaana ala bayyinatin min rabbihi kaman zuyyina lahu suu amali, mënuñoo xem. Aljaana jañu Yàlla dëxal nag, Yàlla nañ ca duggul, la ca nekk ci ay teraanga lay wax. Yàlla ne aljaana dafa am ay dex. Am na dex yoo xam ne ndox rekk la, ndaw ndox mu neex, ndox ma de moo gën a neex ndox mu neex. Duma ko misaal ak ndox mi kese, ki ma xalaatuma ko. Mu ne tamit am na soow njar, soow moo xam ne nag moo gën a neex, bokkut ak soow mi, ndax soow mi boo ko fi wayalee bu yàggee dafay forox. Soow ma àllaaxira amul forox te laajul suukar, ndax sa soow mi li nga nekk suukaral nga mos ba xam ëpp na wala manqué na, ngay nekk naan ëpp naag dafa manqué ba mu far ëpp mbaa mu manqué. Soow ma àllaaxira amul loolu te du forox. Ku yàkkamti sàngara di ko naan ngaa yàkkamti, xaaral fële ba yegg ba dugg aljana, da nga doyal ci sàngara. Sàngara si ak loola du benn. Sàngara si da yàq xel, yàq sa wér-gi-yaram. Waaw, xel ni mu seeree, lu la koy yàqal, wax dëgg Yàlla nga war koo ba. Omar ibn Xattaab daana wax ne sàngara de moom bu xaraamutoon sax man ma ba ko, ndax man kat damaa bëgg luy yokk sama xel mi, luy wàññi sama xel mi du ma ko jëfandikoo. Kon loola, ku naan sàngara sa xel mi yokk, sa xel mi wàññeeku. Boo naanee da nga kayang kayang yi saaga sa yaay, xel fa neexatut, saaga sa baay, dóor ku la ëpp doole, te yaa ngi nii di kayang, ku la ba ma sax nga daanu, ngay tooñ ñoo xam ne ñoo la man. Loola lépp xam nga ak dofe mënu koo paase. Moo tax lislaam dafa ñëw ngir sàmmal ñu juróom. Dafa ñëw ngir sàmm sa xel, moo tax mu xaraamal naan sàngara. Dafa ñëw ngir sàmm xalal, moo tax mu xaraamal sàcc. Dafa ñëw ngir sàmm sa der, moo tax mu xaraamal xaste. Dafa ñëw ngir sàmm sa askan, moo tax mu xaraamal njaalo. Dafa ñëw tamit moom ci boppam ñu war koo sàmm, moo tax mu yoonal jihaad. Lislaam juróom yi sàmm moo ko tax a jug. Boo demee ci usul mooy jàngale loola, ne lislaam dafa ñëw ngir protéger juróom yi nga xam ne suñu sàmmoo lépp baax, bu ñu yàqoo tamit lépp yàqu, te lépp tamit intérêt doomu aadama la. Sa xel mi sàmm du sa intérêt, sa der bi sàmm du sa intérêt, sa alal ji sàmm, sa askan wi sàmm. Ndax boo fi nekkee, koo jigéen gu la neex nga am ak moom rapport, sa doom yi duñu am kuñ leen askane. Nga dem ba dee bàyyi fi gàcce, ñu ne: ah, ana miraaskat bi? Moom kat am na ñaari doom yu judduwut ci yoon de. Mu ne: ah, man duma ko miraas. Nga dem ba dee, yaa ngi sa biir bàmmeel, bàyyil sa mbokk yi gàcce. Boo ci nekkee ndaw doo ko xam, waaye boo demee ba loola paase, nga nekk ci màgget, ngay door a xam li nga def. Yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Su ko defee kon nag, yooyu ngoog aljaana ja xéewale fa ñe moom la ñuy wax nii, Yàlla bu mu ñu humpu. Moo tax mu ne masalul jannati, melaw aljana, allati ja nga xam ne wu'ida dëxaleef na ko almuttaquuna way ragal Yàlla ña. Fiiha aji nekk la ca aljana ya anhaarun ay dex, min maayin ju tukkee koo ci ndox, ndox moo xam ne xayri asinin duhut mu xënji, wexut xat. Wa anhaarun am na ay dex yoo xam ne min labanin ci soow la bàyyee ko, soow moo xam ne lam yataxayar soppeeku taxmahu caf ngaam ga. Wa anhaarun am na ay dex yoo xam ne min xamrin ci sàngara la bàyyee ko, lazzatin aji neex la li shaaribiina ñeel ña koy naan, lazzatin bi maanaam laziza, aji neex la li shaaribiina ñeel ña koy naan. Wa anhaarun am na ay dex min asalin yu bàyyee ko ci lem, lem goo xam ne musafan guñ segg la, amul maanaam cabinet yembu, amul maanaam yu mel noona, salte ya nekkut ca. Wa lahum aji nekk la ñeex leen fiyaa ci aljana Min kulli samaraat, ci mboolem xeeti meññant yi, fur yoo bëgg ma nga fa. Wa maxfiratun, ak njëggal, min rabbihim, gu bàyyee koo seen borom. Waaw, ku nekk ci xéewal yii Yàlla xéewal ko, ndax mën naa xem ak kaman ni ki koo xam ne huwa moom xaalidun dafay béel fi naari ca safara. Wa suqoo, nandaleef ko, nandaleef leen maa an ndox xamiiman mu tàng jër, bañ ko naane rek fa qata'a mu dog am aawum seen butit ya, am aawum seen ñëg ya, mën nañoo xem. Koo xam ne bu duggee aljaana ñeenti sewnde yi la ko yàllay teralee. Waaye dex goo xam ne tabaarakallaahu dex ga dexu ndox mu neex la, ndax ndox dara mënu koo remplacer, moo tax moom la njëkk a tudd. Ndox dara mënu koo remplacer ci dundu doomu aadama. Man ngaa ñàkk sàngara dund, man ngaa ñàkk boisson dund, man ngaa ñàkk yeneen ya ci aju fur wi dund, waaye nag ndox moom dara mënu koo ñàkk. Dégg nga, Yàlla nee na lu ma bind luy dund lu nekk ci ndox laa ko bind. Minal maa'i wa xalaqnaa minal maa'i kulli shay'in hayyin. Luy dund lu nekk ci ndox la doon. Kon ndox dara mënu koo ñàkk. Moo tax ndox Yàlla ku baax ku bari yërmande la, nit ñi soxla woo ndox, ñépp daw jëm ci te kenn mënu koo ñàkk. Bu ko Yàlla seeralee woon ni mu seeralee boisson bi, nit ñi xam problème. Moo tax lu yomb lu war a jëriñ doomu aadama rek, xam ne mënu koo ñàkk rek, Yàlla da koy yombal, ñëpp a ciy xem. Loo néew néew doole mën koo jëriñoo, loo mën a néew néew doole mën a jënd mbuus ak 5 dërëm mbaa mbuus ak 10 dërëm jëriñoo ko. Waaye bu doon boisson bi lii yi di jar 1000 francs, yi di jël 500, yi nangam, wax dëgg Yàlla da nga am problème. Waaye lépp luy beewloo doomu aadama di ko yokk ak beew rek, Yàlla da koy seeral. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk fi ñu bàyyi ko, fi sàngara si bàyyi ko fa la ndox mi bàyyi ko, ñoom ñëpp ci Yàlla lañ bàyyi ko. Waaw, lan mooy sekkareem nag? Ndox ñëw yomb, sàngara ñëw seer. Nga loolu mbir la de. Kon lépp loo xam ne da ngay koy jël muy yokk sag bew rek, Yàlla fa koy seeral. Lépp loo xam ne mënoo koo ñàkk muy jariñ ci sa santé rek, Yàlla dafa koy yombal. Moo tax kon ndox la njëkk a tudd. Ndox moom mënuñ koo ñàkk. Alquran wax na ko: wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqan. Bi aaya ja wàccee ci la Omar ibnu Xataab ne: wa haythu yujadul maau yujadul maalu, wa haythu yujadul maalu tuujadul fitnatu. Omar nee na fu ndox am alal am fa. Moo tax ku bëgg a développer am réew yomb na, fexeel ba ndox mi saawaan baawaan ci dëkk yépp rek, saawaan baawaan ci àll bi yépp, ñuy bay noor ak nawet. Waaye su fekkee dañuy bëgg a dépendre ci ndoxam taw bi rek, bu tawee ñi bay, bu taw bi jeexee ñi jëlaat, dencaat bagage yi di xaaraat mu tawaat, hee mënuñoo ñàkk jëggaani. Lu tax su fekkoon ne yow comme da ngay bay noor ba da ngay bay koon nawet rek, waaye kon da ngaa waroon dund nawet rek, waaye bul dund noor. Waaye comme da ngay dund noor di dund nawet, kon faw nga bay noor bay nawet. Bu loolu xamul du sotti, loolu xamul rek du sotti. Omar ne kon fu ndox am naataange am fa, fu naataange am nag fitna dootu fa jógee kooti. Xalal fu mu xam maanaam natt dootul fa bàyyeekooti. Fu alal am noonoo am fa, fu alal am soxorante, liggéeyante, wax yu bon am fa, kenn mënu ci dara. Moo tax mu ne wa haythu yujadul maau yujadul maalu, wa haythu yujadul maalu tuujadul fitnatu. Loolu Seydina Omar radiyallahu anhu wax, yal na Yàlla yokk leeram. Kon dex ak sàngara yo dexi sàngara la wax, da koo jamoo, jamoo taksiir, anhaar jamoo nëhrin. Naka noonu dex yoo xam ne tamit lem la. Gis nga ko tamit lem goo xam ne dañ koo segg, bokkut ak lem yi ñu naan xëbi lem yaa ngi ca, cabinet lem yaa ngi ca, tànki tànki yambu yaa ngi ca, loola xamu ca. Lem gu set wecc mu safan la. Xeeti fur wi yoo bëgg tamit tabaarakallaahu ma nga ca aljana, ndax arab yi dañoo bëgg fur wi. Moo tax fu alquran tuddee xéewale aljana rek ñaax leen ci wàllu fur wi. Te fur wi tamit dafa baax ci dundu doomu aadama, bokk na ci li nga xam ne dana la yokk santé bu baax a baax a baax a baax. Boo demee ci médecin yi dañ lay digal nga di ko jëfandikoo. Feebar yu bëree bëri ñàkk a lekk fur wi dana koy indi, ndax su boobaa jàngoro yu ndaw yu ne la bu la songee rek daan la. Waaye loolu boo koy jëfandikoo te wàññi di wàññi ceeb bi, yokkee ko fur wi, dana la dimbale ci bu baax. Waaye ñun bala ñoo foog ne lekk nañ rek door ci ceeb bi ba mënatoo taxawati. Loolu tamit tabaarakallaa mu ànd ak dawlin gi yëpp taa ci sa biir bi, loola baaxut. Yonent bi daana wax ne ndab yi doomu aadama am di ko feesal, benn ndab rek mooy boo xam ne bu feesee di musiba. Ñu ne ko ban? Mu ne mooy ndabal biir. Sa paan bi bu feesee yiw la, sa ndaali bu feesee yiw la, sa bool yi, sa booli yi bu feesee yiw la, waaye biir bu feesee rek di musiba. Te ñun nag bala ñoo gën a kontaan suñ sa biir bi fees. Moo tax mu ne xaajal sa biir bi ñetti xaaj: bii nga def ko ñam, bii nga def ko ndox, bii nga noyyi ko. Lii ko koy def Yàlla mën na laa dimbale, da nga yàgg, da nga gudd fan, da nga wér lu bëree bëri bëri. Waaye foo tollu regg ba mënoo noyyi, billaay mënoo gudd fan te doo wér.
Foo toll tànk ya, te tànk yay métti, ndigg la di ruux, lekk ga di gaaw a yéex a rees, nga seere, coono bu ne mënoo caa jóge ko. Moo tax yonent bi buur bële nekkoon Égypte Muqawqis, ba ko yonent bindee leetar, gëmul sax Yàlla, waaye da koo may, may na ko ñaari soxna. Kenn ka mu def ko taara di Maariyatu Xibti, kenn ka mu may ko muy Sirin, mu may ko Xasan ibnu Saabit moo ko doon wayal, may ko ay baxla, may ko bergenn, may ko xayma, ba mayaale ko médecin bu koy faj. Yonent bi jël may yëpp ne na médecin bi ñibbi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko ñun duñ feebar, médecin ku feebar a ko soxla. Ñu ne ko lu tax du ngeen feebar? Mu ne ko nit lañ ñoo xam ne bala ñoo lekk fekk xiif nañ lool, bala ñoo regg fekk jug nañ. Lii ku ko taxoo doo feebar. Moo tax kon ci la fuqaaw yi jëlee ne koo bokkul ak diine, bu la mayeelu sa diine nangu, jëlal. Kee xéeféer la, bokkul ak yonent bi diine, waaye lam ko may yëpp diineem nangu ko te mu soxla ko, jël na ko. Waaye koo bokkul ak diine, bu la mayeelu sa diine nanguwut, delloo ko ko. May na la sàngara, may la mbaam xuux, may la yeneen yeneen, delloo ko ko. Waaye bu la mayee ay yére, may la portable, may la xaalis, jëlal, donte bokku leen diine, dara nekku ca. Comme sa diine nangu na lam la may rek, mën nga koo jëriñoo. Kon bàyyi na mbiri xéeféer yaag yooya na ñoom buñ duggee seen boisson ba mooy tabaarakallaahu ndox mu tàng jir xamiim, nga xam ne buñ ko jubalee seen xar-xaram ya rek, seen deru xar-xaram ba ñoree ko, ñi naan ko, butit ya daggate ci biir, te terewu suma laa yamuutu fiha wala yaxya. Aaya ji tegu ci dafay wax munaafiquuna yi, bu yonent bi taxawaan di xutba, duñ ko sax nangoo déglu daanaka. Su demee ba xutba ga jeex, ñi dem ca borom xam-xam ya fekkee woon xutba ga ne waaw, suñu waa ji moom lu mu doon wax tey, discours bi moom ci lu mu ko wax. Nga toog waa ji wax li muy wax, dara intéressé wul la ci, nga bàyyi bàyyi ba mu jàll ngay door di laaj. Laaj goo xam ne sax da nga caa jublu laaju yëjji, loolu du jeex. Bari na koo xam ne tey tàggu na la dem ci conférence, mbaa mu dem ci gàmm, mbaa ci dem xew wan a dem. Wallahi bu ñib si woon nga laaj ko waaw, conférencier ba lu mu doon waxtaan, mënu ci nettali dara. Dara mënu ko caa wax. Mënu caa jëlee masala mu mën a wax ne lii tey moom laa jëloon tey. Sa dem gi perte na. Looy dem dafa war a am lu la tax a jug. Waaye dem rek yokk mbooloo ma, dem rek seetaan yi. Seetaan yi ak dem di jëriñu nekkuñ benn. Loolu baaxut. Moom lay wax si nii nag. Mu ne wa minhum, am na ca munaafiquuna ya, man ñoo xam ne yastamiu, danañu déglu ak xutba ilayka jëm ci yow. Suñ dégloo nag, hatta ida xarajoo, bu ñu génnee, min indika, bàyyi ko fa yow, xaaloo wax lazina, xaaloo ñuy wax lazina ñeel ñi nga xam ne uutoo joxe ay ilma xam-xam, ñi xam xam-xam ñi leen di laaj, ni leen maasa qaala, an lan la doon wax moom yonent bi aani fan sànq, lu mu doon wax léegi? Yàlla ne ulaayka yooye gaay lazina mooy ña nga xam ne tabaxa lënkaañ na laahu Yàlla ala qulubim seen xol yi, wattabaxoo topp nañ ahwaawum seen bànneex yi. Wallazina ñi nga xam ne nag ñoom ihtadaw gindeeku nañ, zaadahum dool na leen laahu Yàlla hudan njub, zaadahum dool na leen moom Yàlla hudan njub, wa aataahum yenkiwal na leen taqwaahum seen ragal Yàlla ga, wa aataahum jox na leen taqwaahum payoor ak seen ragal Yàlla ga. Fa hal yunsaruuna, ndax def na muñal leen ila saata lu dul dikk ak bis penci, antaati yow mu dikkal leen baxtatan ci mbetteel. Faqad jaa dikk na asraatuha mandargaay bis penci. Bu dikkee nag fa annee lahum naka lay nekkee di leen ñeexal zikraahum seen ak waaru. Ida jaathum ndem dikkal na leen. I'tiraad la. Faalam xamal ne annahu naka lay mbir tey mbir, laa ilaaha amut benn buur illaa huwa ndere Yàlla. Wastaxfir na nga jéggalu li zanbika ñeel sa bàkkaaru xeet bi, yow xamoo bàkkaar. Walil mu'min na nga jéggalul way gëm ñu góor ñi, wal mu'minat ay way gëm ñu jigéen ñi. Wallaahu Yàlla yaxlamu xam na mutaqallabakum seen wëlbatiku waay ci bëccëg gi di sàkku gi dund, wa maswaakum ak seen tàpp waay ci guddi di noppalu, loolu lépp Yàlla xam na ko. Wa yaqul dana wax la si na ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, ñu ne law laa nusila lu taa wàccee sóoratun saar wu ñuy digal ñu dem xare ji, dañoo bëgg a xeex yi. Yàlla ne fa ida unsila ndem wàcceef na sóoratun saar muhkamatun wadee wuñ xereñe, mooy bu leeral naññi jamtalahut, waaye dafay wax ci xeex. Moo tax mu ne wa zukkira tuddee fiihaa ca saar wa alqitaalu xeex. Raayta da nga gis la fi na ñi nga xam ne fii quluubihim ak yi nekk la seen xol ya maradun feebar ak nifaaq, yansuruna ña ngay ropp ilayka jëm ci yow nasral maxshi alayhi, comme ropp ak koo xam ne dañ koo muur minal mawti ci dee, kuñ nërmal ci dee. Fa awlaa toskare lahum ñeel na leen. Wax ja jeex. Taaxatun ak topp nag, wa qawlun ak wax maarufun ba de buñ xam, jëmee ko ci yonantu bi moo gën lu dul loola. Fa ida asama su fekkee dafa dogu al amru mbir mi, mbir du dogu waaye dañuy dogu ci mbir, mooy buñ demee ba nga xam ne xare bi taxaw na, mënta ñàkkati. Boobaa nag di nga xam ne ay naafeq la, ñu ngi commencé di wut lay, di indi ay wax yuy féewale. Waaye Yàlla ne falaw sadaqoo buñ dëggaloon laaha Yàlla ci topp yonantu bi, li ko noon dëggal ga la kaan day nekk xayran di xiw lahum ñeexal leen. Kon ku gëmul Yàlla Saa yu caaxaan fàccee dëgg taxaw rek nga xàmmee ñu dëgguwut ñi. Waaye bu caaxaan taxawee, jayante am, séddale xaalis am, lépp neex, doo xàmmee ku dëgg ku dëgguwut. Waaye nag ñoo daan taxaw ne ñun dañ ñoo toon, waa ñu ne dañoo bëggoon wax dëgg Yàlla ñu farataal ci ñun xeex, ndax buñ xeexee ñi dem mën a xeexi. Yàlla ne ba mu farataalee ci ñoom xeex rek ñu wane gannaaw. Kon na munaafiq noonu la mel. Yàlla na ni Yàlla musal ki seen pas-pas yu bon yooya. Su ko defee kon nag li des ci saar wi mu ngi mel ni bëriwut, ñi dawal ko rek mu jeex. Yàlla ne fa hal asiitum, amaat na yéen, in tawallaytum, ndéem dëddu ngeen, an tufsidoo, ngeen di yàq, fil ardi, ci suuf, wa tuqatti'oo, ngeen di dagg, arxaamakum, seen bokk yi. Ulaayka, yooye gaay la si ne mooy ñi nga xam ne laanahum, sori na leen rëbb yërmandeem laahu Yàlla, fa assamahum, tëxal na leen, wa ama, gumbaal na, absaarahum, seen gis-gis ya. Afalaa yatadabbaru, taa ñi settantal alquran, alquran? Am ala qulubihim, ndax dafa nekk seen xol ya, aqfaaluha, ay xombem, mooy dañ koo tëj. Inna li si daal ñi nga xam ne irtadaw, dañoo dummóoyu, ala adbaarihim, seen gannaaw ya, min ba'di ma tabayyana, gannaaw bi nga xam ne biir na, lahum, ñeexal leen, alhuda, njub. Ñii de a saytaanu, saytaane, sawala, moo rafetal, lahum, ñeexal leen, wa am laa, moo guddal mbébét, lahum, ñeexal leen, ñi fon duñ dee. Zalika, loolu boo gisee mu am ci ñoom, bi annahum, ci sababu naka ñoom, xaaloo, wax nañ la si ñeel ñi nga xam ne karihoo, dañoo sib, maa nazalallahu, li Yàlla wàccee. Ñuy wax ne sa nutii'ukum, danañu topp leen, fii baadil amri, ci lenn ci mbir yi. Danañ leen topp ci noonoo yonantu bi, danañ leen topp ci séddoo xaalis, waaye bu guerre amee ñun duñ dem. Yàlla ne wallaahu, Yàlla, yaxlamu, xam na, israaruhum, seen yeelu ga. Fa kayfa, kaawteef, ida tawafathum, dem faat na leen, almalaykatu, malaayka yi, yadriboo yi, danañu dóor, wujuhum, seen cëlmaay ya, wa adbaaruhum, ak seen gannaaw ya. Zalika, dóor ak malaaka yo di leen mbugal nag, bi annahum, ci sababu naka ñoom, ittabaxu, dañoo topp, maa asxatalaahu, li Yàlla sànji, wa karihoo, ñi sib, ridwaanahu, ngërmande Yàlla. Looloo waral fa ahbata, sippi na moom Yàlla, amaalum, seen jëf ya, ñi mujj torox. Kon loolu leer na. Yàlla nee na am na ñoo xam ne dañoo njortu su ma leen dimbalee rek ñiy waaxu ci suuf di fi def ak mooy Yàlla, jël doole ji la Yàlla jox di ko moyee, jël ndomba tànk gi la Yàlla jox di ko moyee, jël wér gi la Yàlla jox di ko moyee, jël xalal ji la Yàlla jox di ko moyee, jublu ke di dagg ak bokk. Yàlla nee na ñooña soril naa leen sama yërmande, tëxal naa leen ba mënuñoo dégg dëgg, dégg ak nangu, waaye gumbal naa leen tamit ba mënuñoo taataan dëgg, maanaam taataan goo xam dañ ci jaan jëree ak nangu. Su ko defee nag dafa mel ni seen xol ya dañ koo xombe ba mënuñoo settantal alquran. Ñooñu nag seytaane moo leen rafetal seen yoon yooya. Su ko defee guddal leen mbébét ne du ngeen dee, wala bu ngeen deexee dekki amut. Ñoom tamit ñi ànd ak munaafiquuna yi di wax ne danañ leen topp ànd ak yéen ci noonoo yonantu bi, waaye nag lépp luy séddoo xaalis d'accord nañ, waaye lu war a yóbbu suñ bakkan yi di fi bàyyi suñ soxna yi, suñ doom yi dem di dee yi, xelaatuñ ko. Kon loolu mooy jikkooy munaafiq: bu neexee rek mu ànd ak yow, bu naqaree rek mu wane gannaaw. Yàlla ne am xasiba, ndax dafa njortu la fi na ñi nga xam ne fii qulubihim, aji nekk la seen xol yi, maradun, feebaru nifaaq, an lan yuxrija, ndax du génnee laahu Yàlla, adgaanahum, seen mbañal ga, dana ko feeñal de. Walaw nasaaw, bu ñu sooboon la, araynaakahum, ñu wan la leen, fala araftahum, li konoon nga xam leen, wala fala araftahum, da nga xam leen sax, bi siimeehum, ci seen mandarga, wala taarifannahum, wallahi da nga xam leen, fii laanil qawli, ci wax ju bon. Wallahu Yàlla yaxlamu, xam na, amaalakum, seen jëf ya. Wala nabluwannakum, danañu feeñal leen, danañu nattu leen, xataa na'lama, ba ñu feeñal ak xam. Ñun xam nañ, waaye dañuy feeñal xam. Almujaahidiina ñuy jihaad, minkum, ci yéen, wa saabiriina ñuy muñ. Wa nabluwa, danañu feeñal, axbaarukum, seen solo yi. Ina lazina, ñi xam ne kafaroo, weddi nañ, wa saddoo, ñuy dëddu, xan sabilillaahi, bàyyi diine Yàlla ji, wa saaqoo, ñuy wuteeg rasula, yonantu bi, min ba'di maa tabayyana, gannaaw ba biree, lahum ñi alhuda, njub. Ñoo nga ne lan yaduroo, mënu ñoo lor laax Yàlla, shay an dara, wa sa yuxbitu, xal si naa sippi moom Yàlla, amaaluhum, seen jëf ya. Kon nag yaa ayyuhal lazina ngeen xam ne amanoo, gëm nañ alquran, atii'u, na ngeen topp laaha Yàlla, wa atii'u, ngeen topp rasula, yonantu bi, wala tubtiloo, bu leen yàq, amaalakum, seen jëf yu baax yi. Inna lazina ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, wa saddoo, ñuy dëdduloo ñeneen, xan sabilillahi, walis diina Yàlla ji, su ma maatoo, topp ñu dee fekk wahum ñoom kufaarun, ay xéeféer lañ, ñoo ngi defa lan yaxfira, du jéggal mukk, laahu Yàlla, lahum, ñeexal leen. Falaa tahinoo, bu leen doxadi yéen jullit ñi, wa tad'uu, na ngeen xoote yéen ñëpp, ila salmi, jëmee ci xéwénoo, wa antum yéen a'lawna, yéen ay not, wallaahu Yàlla maakum, ànd naag yéen, walan yatirakum, du wàññil leen yéen, Yàlla du leen wàññil mukk, a'maalakum, seen jëf yu baax yi. Innamal xayaatu, ndaal naka dund bi, duniyaa bu jege bi, laabun, maanaam laibun, fola moo xam ne organisé wuñ ko, wala wun ak foog muñ organisé. Wa in tu'minu, su ngeen gëmee, wa tattaqoo, ngeen ragal, yutikum, dana jox leen moom Yàlla, ujurakum, seen payoor yi, wala yasalukum, du leen laaj moom yonantu bi, amwaalukum, seen xalal yi, ndax xam na ni ngeen xiiree ci alal.
In yasalkumuhaa, su fekkoon ne laaj nañ leen seen xalal yi, fa yuxfikum, dana mu tanjamal leen, te su boobaa rek maanaam yéen tabxalu da ngeen di nay, wa yuxrij ngeen génn, dana génne adxaanakum seen mbañal gi. Haa antum, haa yëgal ne antum yéen, haawulaay yéen ñi nekk fi tey, tuddaxaw na def na xoo leen, li tunfiqoo ngir ngeen dundale fi sabilillahi ci diine Yàlla ji. Waaye fa minkum am na ci yéen man yabxalu ku nay ba mënta joxe ci Yàlla. Waaye wa man yabxal képp ku nay, fa innama yabxalu ndaal nayam nga da nga koy taawil masdar, an nafsi dal na ci bakkanam ba. Wallahu Yàlla xani mooy aji xoomal. Wa antum yéen ñëpp fuqaraaw da ngeen nekk ñu ñàkk xaajowoo jëm ci Yàlla. Wa in tatawalaw su fekkee da ngeen a dëddu ba nga topp Yàlla, yastabdil dana wattee qawman aw nit xayrukum ñu dul yéen, suma laa yakunu topp ñooñu duñ nekk tamit amsaalukum ba mel ni yéen. Foofu la saar wi jeexee, tombeek waxtu wi jeex, liñ mbëbëstal lu bari jaaroon nañ ci. Yàlla ak ñuy ñaax rek ne dafa bëgg a feeñal ñu dëggu ñi ak ñu dëgguwut ñi, te feek lépp a ngi yomb doo xam kenn. Dana feeñal tamit li ngeen nëbbu. Yàlla moomu, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, di dëddaloo nit ñi, ñiy weddi Yàlla, ñi xuuteeg yonantu bi, gannaaw bi yoon wi leeree nàññi, Yàlla dana sippi seen jëf ya te mënuñoo lor Yàlla ci dara, ndax Yàlla leen di jox waaye ñu mënuñoo jox Yàlla dara. Gëm leen Yàlla yéen jullit ñi te ngeen topp ko. Bu ko defee bu leen sippi seen jëf yi ci ngistal, bu leen ko sippi ci lépp lu yàq jëf. Cheikh na Tijaani li mun ko man 20 yëf. Kon nag ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, dëddaloo nit ñi yoonu Yàlla wi, ñi dee ca ñoom di nekk ay xéeféer, Yàlla du leen jégal seeni bàkkaar, safara lañ jëm. Yéen jullit ñi lu métti métti bu leen doxadi, xoote leen rek jëmee ci juboo, ak xoote leen ngeen jëmee ci xare yi, da ngeen xam ne lu métti métti yéen ay gañe. Man Yàlla yéen laa ànd ak seen jëf yu baax yi, du ma ko wàññi mukk. Àdduna nag fo rek la ak caaxaan, bu ngeen ko toppee mu yàqal leen seen lépp. Yow yonent bi, bul laaj kenn dara. Nit kat xalalam dafa sax ci xolam, koo yàgg a laaj bu yàggee mu noonal, mu noonoo ak yow. Koo ànd ak yow ci yoonu Yàlla nga ne yaay sëriñam, muy sa taalibe, heure bu ne ngay ñëw ca dëkk ba dama fee jaaroon, heure bu ne ngay jaar ca magasin bi dama fa jaaroon, mënu ma laa teggi, muy làmb di la jox. Wallaahi léeg-léeg dana la séen rek tëj buntam ba te du jeex. Waaja def na ko, sëriñ ya sonal ko lool ak oto ba rek. Mu séen oto ba rek foog ne oto sëriñ bi rek daw, wax doom ji ne ko nel bu ne ko nekkuma fi. Ndeke kat ñooñu oto baa sofe woon, ñu doon wut ndox. Mu ne ko papa du wut ñoom, seen oto bee sofe, ñi ndox la ñu ñaan. Mu door a ñëw. Xam nga foofa jàmm neexatu fa, te loolu ñu ngi koy dund ci ji jamono. Sonal nit ñi rek, wut dara juree kaala rek mooy rësu maal ba. Fu ne nga dem ci magasin nit ñi, ci këri nit ñi, sonal leen ba bëgg a dee. Sëriñ ñëpp dama fee ñëwoon, wax dëgg Yàlla doxut, te mi ngi bëgg a bëri ci jamono ji. Yàlla ne yonentu bu laaj kenn dara, bàyyi leen lu waa ji yéene mu jox la ko. Koo laaj, laaj nga ko xolam, ndax xaalis dafa sax ci xol. Ku la ko yàgg a jox bu yàggee mu noonoo la. Waaye bu la ko nit ki joxee te fekk laajoo ko ko, moo ko natt ba mënal ko boppam, lu mu la jox lu mu bëri bëri da la koy gën di yéene rek. Waaye nag boo ko tegee ci pexe mbaa nga bëgg koo teg ci laaj rek, su boobaa wax dëgg Yàlla bu yàggee ñu jéppi la te doo ca man dara. In yasalkumuha fa yuxfikum tabxalu wa yuxrij adxaanakum. Kon yàlla na Yàlla musal ñu ci. Mu mel ni kon saar wi jeex na, tombeeg waxtu wi jeex. Xam naa suba la ñuy mottali tafsir bi, ñu ngi ñëw ci suratul Fathi. Kon Yàlla def na ci miracle bu mag, ndax comme sëñ bi dafa ñëw hubbiloon muy fathu, ñu war a ñun tamit war a jeexalee ci fathu. Moom mu war a ñëw nag alxames ji war koo tëj. Loolu tafaul la, gàng la goo xam ne gu rafet a rafet la. Yàlla na Yàlla dëgg ci loolu tamit, xettali nga ñun ñëpp, xettali jullit ñi fu ñu mën a nekk. Suñ mbokk yi ci kaso yi, yàlla na Yàlla génnee leen fa. Suñ mbokk yi ci prison, yàlla na Yàlla génnee leen fa. Ndeysaanam ñi ngi ànd ak ñun jamono jooju ci tafsir bi, yàlla na Yàlla xettali leen, teggi seen jafe-jafe yëpp. Ñu ci lali hôpitaux yi wala ñu nekk ci kër yi di sooxaale jàngoro, yàlla na Yàlla saafara leen, saafara goo xam ne ànd naag dund. Ñu nekk ci yoonu tukki yi, ci frontières yi ak fu ñu mën a ne, yàlla na Yàlla xettali leen. Ñu nekk ci examen yi tamit, yàlla na Yàlla may leen ñi admis ñoom ñëpp ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def.